Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi kilifa yi fi nekk, muy délégué de quartier yi, seen président nekk fii. Ma lay nuyu di la sargal. Muy nuyu imam yi fi nekk yépp, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu bàjjanu gox yi, di leen sant, di leen gërëm, di leen baalu àq aussi. Xaar bi yàgg na, demoon nañu sax bay wax ak Cheikh Bakhoum di évaluer ndax duñ ko reporter, mais bi ñu xamle ne nit ñaa ngi toog, donte xatoon na lool, ñu ne nañu ñëw. Grand Yoff jaral nañu ko, président loolu la bëgg. Démb rek ci guddi bi ñuy wax, maak moom ñu ngi wax waxi Grand Yoff. Cheikh Bakhoum, mon jeune frère, maa ngi lay nuyu di la gërëm, di nuyu tous les responsables politiques de Grand Yoff, membres de la coalition, les honorables députés yi fi nekk. Tudd nañ ci léegi Moussa Sané, am na ay députés yi ma àndal, Juliette Zenga mi ngi nii, Badou mi ngi nii, l'honorable député Diop Sy mi ngi fii, Pape Mayel di responsable ci Dakar. Ñun ñoom ñëpp ñoo ànd ñëw fii seet si waa Grand Yoff. Su ma waxee maa ngi nuyu imam yi, ngeen may ma aussi ma nuyu sunu mbokku chrétien yi. Xam nañ ni président de la République bàyyi na xel lool ci église Saint-Paul. Jeannette, boo demee nga ne curé bi président moo koy nuyu, gis nañu sa taxawaay ci église bi. May nuyu aussi sama jeune frère, ndax woo naa leen suba, muy Adama Faye ak Pape ak Cheikh Bakhoum. Suba ci midi danañu daje suñu bureau ndax ñu mën a gën a waxtaan, xool nan la état bi mën a dugalee loxoom ci biir Grand Yoff pour defar ko. Il faut que nag ma wax leen, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, dama leen di wax secret wu Parcelles Assainies. Parcelles Assainies, c'est une commune difficile comme Grand Yoff. Ci jamonoy parti socialiste, benn coordination la woon, muy 11e coordination. Mu toll foo xam ne léegi commune bu nekk mën na demal boppam. Ñu bari ay division. Parcelles Assainies fekk nañ fa stade, stade laa wax, boo xam ni chantier bi def na 5 ans wala 6 ans, parce que tout simplement ña nga xam ne ñoom ñoo yor cër yi ci biir dëkk ba jubóowuñu woon. Bi ñu nekk ci mouvance présidentielle yëpp àndee jubóo, muy bi ma fa ñëwee ñu ànd ñu ñëpp jubóo. Ma dem seeti maire bi, ne ko: monsieur le maire Moussa Sy, population yi ñoo tax di liggéey, ñun population yi ñoo tax ñuy liggéey. Dëgg la, mën nañu bañ a bokk xalaat, mais intérêt population yi dafa war a tax ñu waxtaan, xool fu ñu mën a nu ñu mën a def ba jëmale Parcelles Assainies kanam, ndax am na loo xam ne ci sa responsabilité la. Bi mu ko nangoo, Fi may wax ak yéen nii, ci ay fan yu néew dinañu inaugurer stade Parcelles Assainies, dina bokk ci stade yi gën a rafet fii ci Ndakaaru. Am na benn bàjjanu gox léegi ki doon wax nee na maternité bi dafay poser problème. Effectivement, bi dal bi yëgu, bi dal bi daanoo, yëg nañu. Dañuy campagne, dëgg la, waaye avant campagne lépp lu ñuy wax nañ ci jiital Yàlla muy dëgg. Toog naa man ak le ministre de la santé, toog naa man ak le ministre de la santé il y a 10 jours ou 15 jours, ñuy waxtaan. Ma ne ko problème mu santé yi ci biir département bi foog ñu xool ko. Bu ñu fi président joxee cër, ngay ministre de la santé, man may ministre des finances, war nañu xool nan la ñuy def ba gën a mën a dimbali waa Ndakaaru. Maternité bi nekk Grand Yoff ni mu mel baaxul. Mi ne ma, li may wax télévision may dégg, mi ne ma dinaa jéem a gis maire bi, bu d'accord ma dagg ci budget ministère de la santé ñu defar ci maternité bi. Ma dolli ci ne ko bés boo daggee ci sa budget ministère de la santé, entrepreneur boo ko mënti jox dinañ ko fay ci nu mu gën a gaawe. Loolu dafay tekki ànd doon benn, moom mooy liy jëmale gox yi kanam. Kon monsieur le maire, maa ngi koy ñaan mu nangu loolu, waxtaan ak Diouf Sarr, lépp lu ñu d'accord, président Macky Sall d'accord na ci pour ñu mën a permettre population bu Grand Yoff ñu leen di faj dans de meilleures conditions. Tout cela, tout cela, tout cela pour dire président Macky Sall xàjjalewul Sénégalais. Président Macky Sall li ko yitteel mooy liggéeyal Sénégal. Liggéeyal Sénégal mooy liggéeyal askanu Sénégal. Démb maa ngi koy wax sama programme biir Parcelles Assainies, ne ko dinaa ñëw tey Grand Yoff. Bëggoon naa nag gis responsable Grand Yoff yëpp, ñu defaral Grand Yoff plan. Ku leen ne mën nañu liggéey lépp, saafara lépp, muy Grand Yoff, muy Grand Dakar, muy Parcelles Assainies, muy Thiès, muy Tivaouane, lam leen di wax waxul dëgg. Par contre, bu ñu àndee doon benn, xool, xam nañu jafe-jafe Grand Yoff, lu ci nekk ñu xool nan lañ koy saafara. Ku ci nekk la ciy sa cër nga def ko. Bu ñu paree jël lépp boole ko, dem ci président de la République ne ko bu ñu jaaree ci yoon bii ak fii ak fii, dinañu am lii pour Grand Yoff, am ko pour Parcelles, am ko pour Castor, am ko pour feneen. Aw ma sikki sàkk président na ko nangu. Je le dis, li tax ma di ko wax, loolu responsable yi nga xam ne ñu ngi fii ci biir Grand Yoff, ñoom ñoo ko moom. Tant que doonuñu benn, du ñu amal njariñ waa Grand Yoff. Donc maa ngi invité tous les responsables politiques. Je pense à Cheikh Bakhoum, je pense à Adama Faye. Yéen ñëpp ngeen ànd doon benn, ñu jàppale leen ngeen liggéey Grand Yoff. Imaam yi, yéen a leen njaboote, ñu ngi leen di ñaan ngeen jàpp ci.
Délégué de quartier yi, yéen a leen njabootee, ñu ngi leen di ñaan ngeen jàpp ci. Bu ma leen tuddee nag ñoom ñaar, du ñoom ñaar rek laa tudd. Je parle à tous les responsables, y compris le maire. Dama bëgg maire bi ñëw ñu waxtaan ak moom, ànd ensemble jàppale waa Grand Yoff. Amoon na fi problème mu mbënd, wàññeeku na. Ren ji la taw bi gën a bari, daaw la taw gënoon a bari, mais situation Grand Yoff amélioré wu na. Ni mu amélioré wu nag ci biir Ndakaaru fépp. Am na problème mu sécurité. Ministre de l'Intérieur renforcé na fii dispositif de sécurité bi, te pare na pour defaral na leen yeneen commissariat. Incha Allah ñu ngi waxtaan ak Ageroute. Am na loo xam ni commencé nañ ko.
Loo leen yëg mu defaru de.
Am na loo xam ni ñu ngi koy waajal. Fi ma leen di wax yéen nii, fi may wax yéen nii, am nañu programme 60 milliards boo xam ni li ci ëpp Ndakaaru la. Ci uniquement ci rek li nga xam ni dina gën a yombal nit ñi seen dundin ci dëkk bi.
Xamoo caaxaan, àndoo kuy caaxaan.
Assainissement problème la biir Grand Yoff, ni mu ko nekkee nag ci biir Ndakaaru yëpp. Ndakaaru depuis 1950 ba tey assainissement bi lañ ci yokk, président Macky Sall moo ko ci yokk. Mais bi ñu demee Paris, dafa ne bi ma ñëwee ci Sénégal dama fekk yëf yi bloqué, daanaka Sénégal di marche arrière. Li ma yitteloon ci jamono jooju mooy fexe ba yëf yi bañ a yàqu, fexe ba yëf yi jëm kanam. Ni Sénégal di doxee tey, benn atu Macky Sall wecci na 2 at ci ñi fi nekkoon. Loolu nag du maa ko wax, du maa ko wax de, boroom xam-xam yëpp wax nañ ko. Ñëpp ñoo xam ne képp koo xam ne day natt réew, Yàlla dogal xam-xamam màcc ci loolu, nangu na ko. Li Yàlla defal Macky Sall ci 5 at yi, bi ñu commencé natt koom-koomu Sénégal ba tey, musul am, musul am. Dama ne bi ñu commencé natt koom-koom, li Sénégal am 5 at yi, Sénégal musu ko am. Mais nag du loolu mooy saafara jafe-jafe Sénégal, non. Chine bi ngeen di dégg tey yokku na 30 at te kenn xamu ko. Moo tax kuy liggéey réew tax laa jóg, doo liggéeyal sa bopp. Te président Macky Sall wane na ko ci plan Sénégal émergent. Dafa ne dama bëgg am plan boo xam ni ci 20 at la. Ñëpp xam na ni président buy calculer 20 at sa bopp taxul ngay wax. 2014 ba 2035, 20 at. Ndax li amoon Sénégal mooy ku nekk boo ñëwee da nga daan liggéey, dëgg la, mais da nga daan def plan boo xam ni day tolloo yow li nga fi mën a nekk. Loolu bokk na ci li yokk jafe-jafe Sénégal. Gis nga ndox mi, loolu la woon. Ñi fi mës a jaar ñëpp, projet yi ñuy def projet 5 at la wala 6 at. Ci diggante bi nit ñi yokk, Soxla yi yokku. Bu programme bi tardé benn at rek, nit ñi am jafe-jafe. Bi président ñëwee, dafa ne defal leen ma programme boo xam ni Ndakaaru dootul ñàkkati ndox au moins 25 ans.
Maa la ko wax, kenn du mer de ndax moom kenn du mer.
Fi may wax ak yéen nii programme yi nga xam ni tàmbali nañ ko, waxuma la ay programme yi ñuy digaate de, déedéet,
Tàmbali déedéet.
programme yi nga xam ne tàmbali nañ ko, KMS 3, 264 milliards mi ngi ci sunuy compte bancaire fii ci Sénégal. Li ko yeexal mooy liggéey bu diis la, ndax liggéeyu 2 at la wala 3 at la, mais bés bu ñu liggéeyee, facture bu ñu mën ci jot dañ koy fay. Président ne dama bëgg ñu sécuriser Dakar. Mu wax ak Japon, mu wax ak Japon. Xam ngeen ni dëkk yu mel ni Arabie Saoudite dañuy jël ndoxu géej bi dindi xorom bi. Arabie Saoudite daf koy def. Ñu waxtaan ak Japon.
Nañ déglu li muy am na solo.
Japon may Sénégal 89 milliards. Mi ngi fii, usine bi dina tàmbali.
Laa ilaaha illallaah.
Ñaar yooyu bu yeggee fii ak 2 at, benn at ba 2 at, problème mu ndox fu ngeen ko déggatee rek paan la.
Cey Alaaji Jóob si yaa dégg loolu. Tubarkalla.
Président Macky Sall loolu la yéene Sénégal, loolu lay liggéeyal Sénégal ci anam yëpp.
Te dina am.
Mais Grand Yoff am na problème de restructuration. Boo demee Arafat am na problème de restructuration. Mais yooyu moom mooy chantier yi tax président demoon Paris ci mois de décembre. Dafa ne 5 at yi ma fiy def damay sauver les urgences. Urgence weesuwul nga bëgg a jógee Ndakaaru dem Thiès, xamoo kañ ngay yegg. Ku leen ne mën a liggéey réew te ci distance 70 kilomètres mënoo ci am plan, mënoo ci am programme, kooku la muy wax xamul lan la.
Ndeysaan.
Bi mu ko liggéeyee ba nga xam ni tey mën nga fi jógee midi dem jullee ji Touba tisbaar, jógee fa ñëw jullee ci tàkkusaan Ndakaaru.
Maa la ko wax. Maa la ko wax.
Mi ne léegi dañu jublu nag ci renforcer la nga xam ne ci nit ñi la jëm.
Bilaay maa la ko wax.
Moo tax bi ñu demee Paris, ku mu neex na nga xool plan bi, ku mu neex na nga ko jàngat. La ca nekk, la ca ëpp ci nit ñi la jëm directement.
Cey honorable Pape Diouf.
Moo xam seen santé la, moo xam seen jàng la, moo xam seeni déplacement la, moom moo xam lépp loo xam ni dina tax nit ki am jàmm, dundam neex. Loolu candidat yi nga xam ne dañuy ut réew mi dafa baax nag bu ñu ñëwee Grand Yoff ñu bañ leen a wax lii ngi fii, lii ngi fii. Nañ leen ne lii ngi fii, nii lay def ba saafara ko, te fii lay jaar ba saafara ko.
Fu làmb daj ku xool gis. Seen xol yaa kataraat ñëw na leen président.
Candidat bu la mënul wax fi muy jaar ba saafara, jàppale ni mi ngi def loterie pour jiite réew. Loterie nag, xam nga nag loterie moom li ngay ñàkk ëpp li ngay gañe, ndax ñiy def loterie day fa ñu am bénéfice. Donc buñ la joxee 10 bunt, benn rek a ciy baax. Président nag buy loterie, yàlla na ci yàlla musal Sénégal.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin waay.
Mieux, gisu leen fi kenn ku am programme kuy wax programme.
Amul de.
Saaga, xuloo, xastaate, jéem a xaawi sutura nit ñi di wax.
Nan ci yàlla musal. Nan ci yàlla musal. Bokk leen foofu yéen.
Or réew mi dafa toll ci liggéey. Réew mi buñ leen nee na muy doxee fi mu nekk atu Macky Sall 2 at yu weesu la, bu ñu Ralentir maa ñu taxaw même benn bés, mais askan ngay sonn.
Ndeysaan. Lay wax nga dëgg.
Dafa mel ni tey nga am oto, exemple bu ma neex la boobu,
Déglu leen.
muy daw 100 kilomètres à l'heure. Xëy na mën nañoo daw lu ko ëpp, waaye 100 kilomètres à l'heure boo koy daw mën nga gaaw a yegg. Nga toog ba ci yegg, ki nekk ci pegg chauffeur bi ne damay bumax chauffeur bi mu daanu, kële taxaw ci tali bi ma xëcc ko pour mu ñëw dawal oto bi. Boobu bu ma xëcc chauffeur bi ba mu génn, kële nekk ci buntu ba fële ci àll bi, boo moytul doo jot ci moom ndax oto bi day saara. Yal nañu Yàlla musal ci réew mu saara.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin. Amiin.
Population wu Grand Yoff,
Amiin.
président am na fi ay programme yu am solo. Dinaa fi ñëwaat fan yi ak responsable Dakar yëpp. Dinañu yendoog yéen wala nekk ak yéen genn wàllu bés.
Ndeysaan.
Ñu dugg ci biir Grand Yoff.
Ay.
Lépp luñ fi gis, lépp luñ fi gis dinañ ko wax président de la République.
Maa la ko wax.
Buñ ko waxee, duñu yem rek ci waxu ko. Ensemble avec les responsables de Grand Yoff, dinañu proposer ay solutions ci yi nga xam ni bokk na ci yi gën a jàmp. Assainissement bokk ci, restructuration bokk ci.
Cey. Lay wax nga dëgg.
Te luñ leen ci wax, dinañ leen appal ci ban programme moo koy def ak naka la koy defee. La ca des nag, bu président ñëwee fii moom ci boppam dina leen wax, ndax moom mooy suivre chantier yi. Bu ñu ubbee fii benn chantier, dina ne: ah, yéen kat yéen a ma ko waxoon, Cheikh Bakhoum, chantier bi ci at la. Nga ne ko waaw, dina la ma baax na, tàmbali na. Mais président moom boo tàmbalee chantier bi da lay wax bëggatuma ko ci at, ci 6 weer laa ko bëgg.
Laa ilaaha illallaah.
Moo tax ñun ñuy liggéey ak moom dañ koy gis muy inauguré, ñu toog ba càgg ne est-ce que lii yëpp président Macky Sall moo ko liggéeyal Sénégal?
Moom la. Honorable Pape Diouf yaa ñu dégg, moom la.
Parce que lépp lu ñuy def ci réew mi day wàññi diir bi mu laaj pour defar ko ndax mu gaaw. Yërëm askan bi rek,
Lay wax nga dëgg.
du leneen.
Lay yàlla yàlla doon.
Yërëm askan bi kese moo tax mu bëgg na chantier yi gaaw.
Lay wax nga dëgg.
Mais kuy politique dëggantaan da ngay gas réew mi yëpp, benn chantier du yegg, nga taxaw ne leen dama bëgg ngeen may ma ma yeggali chantier yi.
Soo najoon xaalis bi du génne.
Boo ko defee nit ñi jàppale la. Mais kooku mooy président bu amul yërmande ci askanam. Loolu mooy président boo xam ne intérêt boppam lay xool. Président Macky Sall xoolul loolu. Population de Grand Yoff, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Dinañ fi ñëwaat, yàgg fi, saafonte ak yéen, waxtaan ak yéen, ñëw ba ci seen biir kër bu soobee Yàlla. Dinañ leen booleeg Cheikh Bakhoum incha Allah boo fi jógee. Maa ngi leen di sant.